Tout et pour tous. Bijouterie La Rotonde ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère bi leen indil gamme vite fait, ñoo leen ni may seen émission Xalaas.
Aduna betrama dunia sapato masina. Aduna betrama dunia sapato masina. Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina la. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xapuso calay sogo.
Jërëjëf Aliou Ba, jaa ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi, jërëjëf Yacine Pouye, ah jërë ngeen jëf Astou Karana, maa ngi leen di kontaane bu baax ci Yàlla. Astou ci suuf amul ndékki, amul dara, sonn ngeen, yàlla na Yàlla yokk leen xolu muñ. Omar Dieng moo leen di jox ndékki par yenn saa yi, mais Omar day xëy yenn saa yi du yor dara.
Indi ay jikko.
Waaw.
Indi ay
xale yi dañoo naqaree yor, ay lekkkat lañ. Aji Misel ak Astou Karana mii, yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar bu baax. Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu sama waa ji.
Waaw, jërëjëf.
Cheikh Tidiane Diagne.
Maa ngi ziar sama waa ji.
Diagne, maa ngi kontaan.
Mais maa ngi lay fay, Aba.
Ni ngeen def ak coono yi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñii de bu ñu amee problème mu ndékki, amuñu luñ ndékkee.
Ah, mi ngi noonu.
Ñii ngi noos di lekk seen
Ku ci nekk ak sa doléance. Man ca li nga sol nii, Aba, waaw, bëgg naa ci.
Put and Go moo ko ñëw, Put and Go. Benn booy la boo xam Mën a ñëw loolu, waa put rek and go.
sol te dem.
Solo rek te dem dox say soxla. Donc Ndiaye, xam naa dina ma ko may, woo leen ko rek 77.
Jekk na de.
Ngeen def 255 77 77.
Waa kay, su ma paree woo ko, su ma paree woo ko.
Put and go.
Nekk Aba mu boole.
Put and go.
Waaw, jeex.
Day dem fii, day dem bureau, day dem mariage, day dem ngénte.
Non, dafa classe.
day Lépp lay dem.
Dafa classe, dafa rafet.
Naa la ci wutal benn, wutal ci Cheikh Tidiane benn.
Ah, kay.
Put and go. Waaw, man ni bu ñii di am problème mu ndékki, ñii ngi lekk seen xaalis.
Loolu.
Benn kopp bu ñu def ab café, def ci benn mbuusu meew, ñaari bekk suukar.
Maa la ko wax.
Accompagner ko benn beñ.
Wala pain beurre.
Tey woon waa kër gi yëpp naa leen kaay leen xool, maa ngi lekk sama xaalis. Ndiaye, Yàlla na sa jàmm yàgg. Ay like ku xeebul sa noos.
Xeebul sa noos.
Kenn da
Maa la wax lii.
Xamoon naa ne wax ji dina daanu. Ay baax na, ndax man yow, boo xamante ne ji réew mi yëpp, macha Allah, nangu nañu ne tu es le roi des réseaux sociaux. Dama dul séq ak yow ay wax.
Maa la ko wax.
Wax ju sew, yow loo wax baax na, loo wax rek Aba baal naa la ko. En tout cas nuyu naa la, nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas bu weesoo Put and Go boobu nga xam ne wax nga ko. Dañuy ñëw ci partenaires yi nga xamante ne ji ñooy ànd ak ñun ci xalaas. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gàmmu vite fait bi.
Ñu leen di gërëm bu baax, di gërëm également bijouterie La Rotonde bi nekk rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi, ak ay bijoux en or 18 ba 21 carats, arrivage bu bees sax ak promotion bu am solo ci feetu Saint-Valentin bi fii ba le 14 février. Bijouterie La Rotonde, seen numéro téléphone mën ngeen leen a jot kon ci 33 842 65 95, 70 639 60 60 wala 77 348 96 96. Optique Vision Plus Sénégal, ñoom it ñu leen di remercier bu baax a baax. Lunettes partout et pour tous, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, ay lunettes yu baax te garantie, rafet, ci njëg yu xéewale, promotion, prix social bu am solo. Ci loolu la ñuy dox, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57. Kirène avec Orange également di partenaire ci xalaas, ñu leen di gërëm bu baax a baax, di leen xamal ne ñoom it dañu am taxawaay bu am solo bu ñu indi ci feetu Saint-Valentin bi, ndax Saint-Valentin 2.0 moom la ñu wax ci ay cadeau yoo xamante ne ji kon indil nañu ko ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy ay abonné. Lu aju ci Kirène avec Orange, marque téléphone mobile boo xam ne ay sénégalais ñoo ko créé, made in Sénégal 100% 2009 ba léegi, ak ay avantages yu bari yoo xamante ne ji andi nañ ko, lu ci mel ne facilité ak sa solde, suivi consommation, ay forfait, ay pass, nga mën a gérer sa ay points sargal, même sa portefeuille Orange Money mën nga ko am ci application bi. Loolu nag ngir rek bëgg a neexal Saint-Valentin yi ak lu aju ci Saint-Valentin 2.0, ni ma ko waxee, ñu jagleel ko ñu am puce Kirène avec Orange. Nu ñuy def ba participer ci gagner duo de téléphone, ay montre ak ay montre connectée ak ay AirPods. Loolu lépp, Ababacar, dinañ leen ko gën a yaatalal, mais kan ñoom waa Kirène avec Orange.
Ay ci am na solo, Ndiaye. Dafa mel ni xalaas bu njëkk tey dafa dugg ci hôpital bi de.
Waaw Ababacar. Xaw ma ndax histoire bi fekkoon na la fi mu déet, mais dama koy fàttali sénégalais yi. Dafa am kenn koo xamante ne ji jabaram dafa tolloon diggante, maanaam dafa ëmboon. Muy wasin, ñu yóbbu ko ci benn poste de santé bu nekk Grand Yoff. Ay seex la ëmboon. Day fàttali histoire boobu. Bi mu ëmbee seex yi, accouché ci poste de santé boobu, benn seex bi dellu. Beneen seex bi sonn lool, dellu mooy mu faatu. Beneen seex bi ci des sonn, ñu évacuer leen hôpital Dantec. Hôpital Dantec wala hôpital, en tout cas ñu évacuer leen hôpital Dantec. Bi ñu demee foofu, ñoom dañu jàpp ne ci liñ leen wax, ci li ñu wax mooy kooku tamit faatu na.
Beneen seex.
Mooy beneen Muy ñaar ñëpp.
seex bi faatu na. Muy ñaar ñëpp. Nee na ñu jàpp ci Yàlla dem ñibbi. Ndekete xale booba faatuwul. Waaw, xale bi faatuwul. Yóbbu woon nañu ko crèche, ñi ngi ko doon toppatoo, mais gisuñu seen ay mbokk. Xamuñu fa papaam nekk, xamuñu fa yaayam nekk. Jamono di dox ba femme bu doon liggéeyee foofa ca yooyu la jamono, nekkoon sage femme, jël xale bi yóbbul ko famille Abbas Sall bi nekk Louga, benn internat. Ñu jël xale bi, yar ko, jàngal ko, toppatoo ko. Loolu 2000 la woon ba 2023, xale bi am na 23 ans. Bi mu jàllee ci xalaas nag, ñuy paasante information bi ba ñu xam fan la mbokki xale bi nekk. Mbokk yooyu nag ñoo demoon démb Louga ci famille Abbas Sall ci internat bi.
Pour jëli seen doom.
Dem seeti seen doom. Mais sage-femme bi nga xamante ne ji bi xale bi femme bi ñëwee ak xale bi nu mu sonnee, ñu yóbbu leen l'hôpital, moom sage-femme bi moo téye woon xale bi. Moo ko doon toppatoo, ci moom la, ci loxoom la jaare ba mujj ci internat bi. Sage-femme bi mi ngi woon démb ca ndaje ma. Dafa retraité nag.
Ah bien sûr, 23 ans après.
Merci beaucoup. Mais bari na lu bari lu mu expliqué ci histoire bi, na mu demee, ni ñu yegsee, fi mu jaar ak xale bi, fi ñu jaar pour retrouver parents yi, ba démb ni parents yi xale bi gisee seen doom. Déglu sage-femme bi.
Donc xale bi dafa ñëw ci ñun, juddu ñëw ci ñun parce que dafa sonnoon ci crèche bi, dafa sonnoon ndax même bu ñëwee ci hôpital bi day jaar ci maternité bi door a wàcc ci crèche bi. Mu sonn lool. Mu sonnee lool nag, dañ ko am devoir réanimer ko. Ñu réanimer ko, mu récupérer ndànk-ndànk. Ñu def si liñ ci war def yëpp, dugal couveuse ndax xale bu tuuti la woon, 1500 grammes. Dugal ko couveuse, def li ñu war a def yëpp daal, topp ko, topp ko ba Yàlla def mu récupérer. Bi mu récupérer, ñu Continuer di ko toppatoo, donc di sang, di nàmpal, di toppatoo, di ko yor comme ni ñu war a yore suñu bébé. Donc loolu lañ ko doon defal. Ñu dem ba yàgg ci biir semaine bi mu xaw a feebar, ñu jël ko fajaat ko encore, toppatoo ko ba mu récupérer J10, xale bi daal normal, amatul benn problème. Donc ñu continuer di toppatoo ni ñu war a toppatoo nourrisson, di sang, di topp hygiène am, hygiène alimentaire, hygiène corporelle, di toppatoo ba daal ba Yàlla def muy màgg, di màgg, di màgg. Ñuy boot nag, di yóbbu muy doxantu ci naaj wi, di ko boot, di ko doxantoo, parce que dañu bëgg en fait quand même mu nekk nit. Ñu di ko defal lu ñu war a defal rek doom yépp, di dem, di dem, di dem ba Yàlla indi kuñ ko téyel. Waaw, jot nañu, dañu seetlu ni xale bi de, bi mu fi nekkee ba tey gisuñu kenn ku ko seet si, amul benn visite. Ci foofu la ñu jógee seet fi mu juddoo woon, Grand Yoff, fi accouchement bi amee woon. Ñu dem ba Grand Yoff, seet sage-femme bi, ko registre bi, gis ni gis turu papa ji, turu yaay ji yëpp conforme ak kii bi, waaye gisuñu leneen lu ñu mën wéeru, adresse exacte daal pour mën a wax ni papa ji fii lañ koy gis wala yaay ji fii lañ koy gis. Ñu dellu hôpital, am nañ fa ay agent yoo xam ne sawar nañ ci loolu, te en général buñ ko defaan dañ koy réussir. Ñu nekk ci ba ñu référé ñu Castor. Ñu dem si groupement yi nekk Castor, ñu ne ñoom nekkul foofu. Après ñu ne ñu Grand Yoff, ñu dem Grand Yoff, waa Grand Yoff ñu ne ñooñu de dañu dem dëkk ba, dem nañu dëkk ba, mais peut-être d'ici 2 mois dinañ ñëw. 2 mois yooyu bi mu jotee, ñu demaat di nemmeeku, ñu ne ñëwaguñu ba tey de, peut-être dans 6 mois, wala sax yenn saa yi ñu toog fa un an wala 2 ans duñu ñëw. Ñun ñu jàppee ko noonu, topp ko noonu, parce que foofu la ñu am bunt. Ñu topp ko, topp, topp ba sonn daal, gisuñu kenn. Te xale baa ngi màgg si suñu loxo, te xale bi vraiment foofu dootul place am. Beneen bi mooy sœur yi dañ fay yóbbu ay doom, mais sœur yi duñ jël doom boo xam ne papa ma yaay ma ngi nii di dund, dañ leen gisul rek. Ñun nag amoon nañu espoir que ni bébé bi nga xam ne dafa gaañu ma nga morgue ba, te papa ji bu koy jël si fu mu jaar joxe carte d'identité am, te dinañ ko laaj adresse exacte pour jox ko corps bi, mais gisuñu benn yoon ñu jël si corps bi. Loolu dañ ko topp, topp, topp ba maternité bi te yàgg na de, te gisuñu corps bi, kenn ku ko jël si. Donc amatuñu fenn fu ñu jëm.
Léegi benn seex bi moom noonu nu mujjee ak moom?
Beneen seex bi yegsiwul ci suñu loxo, parce que papa ji ba jour boobu papa ji daf ni benn seex bi dafa des ci loxoom. Bu desee ci loxoom nag, du si ñun lay ñëw, dañ koy déposer ci maternité bi, am na ku koy jël di ko yóbbu morgue ba, identifier ko, bind ci turu papa, turu yaay, heure de naissance, heure de décès, sexe, poids, lépp ñu bind ko ci, yóbbu ko morgue ba. Nee naa leen xale bi mi ngi woon ca morgue ba, waaye gisuma benn yoon ku ko jël si. Dañ doon seet foofu pour bu ñu gisee, boo amee ku ko jël si, ñu mën am ay données yu ñu ko mën a topp ba gis.
Xale bi ñu tudde ko Fatma, ñu sant la ko baax, ñu yaa ko choisir wala nan nga def ba am sant wi ak sant papa yi ak tur wi?
Xam nga ku indi bébé dañ lay interroger. Ñoom ñoo ko indi.
Ah, c'est ay waajuram ñoo ko indi.
Ñoo ko indi, ñoo ko indi ba si matin, ba si opi foofu. Buñ ko indee, dañuy jël dossier, interroger leen: noo tudd, foo dëkk, sa jëkkër nu mu tudd. Dinañ xam ndax sa jëkkër la wala du sa jëkkër, ndax enfant naturel la wala enfant légitime. Loolu si ñun dinañ ko xam si interrogatoire bi bu ñuy laaj nit ki. Donc ñoom ñoo ko indi, ñu interroger leen. Dossier bu baax la am, dossier baa ngi hôpital actuellement. Boo leen si mënoon jot, xëy na ngeen dem jot ci, mais foofu dañ ko tëj depuis 2005, kenn mënatu fa dem di xëcc archive, du yomb de. Mais nag données li ma leen wax fii sànq, détail bi la, pas en profondeur, mais mooy l'essentiel.
Kooku mooy madame Diop, di sage-femme bi nga xam ne moo ne woon ci hôpital bi ci yooyu la jamono. Te retraité, expliqué na ko. Donc dégg nga li mu wax. Nee na détails yi la, mais mënul dugg en profondeur. Dafa am yoo xamante ne doo ci mën a sori ndax xale bi. Do yu bare bare daal tax na doo ci mën a wax. Gis nga li ñuy wax droit de réserve dafa baax ci métier mu ne. Ñu ngi koy gërëm bu baax, mais Aba, yaayu xale bi ci boppam. Xam nga xale bi yaayam lañ ko tuddee.
Yaayam.
Waaw, déggoo sage-femme bi nee na biñ ko laajee tur bi lu tax ngeen choisir ko, mu ne leen parce que bi ñu indee, wax nañu xale bi, mais dañuy xam ki ko indi. Kuy yaayam, kuy papaam, ndax jëkkëram la woon wala ndax du jëkkëram. Ci lañ amee këyit bu ci papier yi luy wane ne yaayam nii la tudd. Léegi nag yaay ji lañ ko tudde. Moom yaay ji mi ngi woon démb foofa ca orphelinat Alxayrati.
Nekk ca Louga.
Nekk ca Louga. Déglu yaay ji.
Man Umu laa tudd.
Umu naka?
Yàlla. Man dama am doom, parce que ma amee doom dama sonn. Léegi mu jàll ma Dantec. Léegi bu ñu ma jàllee Dantec, beneen xale bi juddu, xale bi mu jaajur Dantec, kooku moom indiwaalewul bakkan. Waaye ki nga xam ne moo njëkkaa juddu, kooku jooy na. Biñ ma pikiiree nag ba sampal ma ay butéel ba ma xàmmelu ko, laa leen: "Ana sama doom?" Ñu ma: "Sa doom dafa dellu." Ma ne leen: "Dellu?" Ñu ne ma: "Waaw." Ma leen: "Ana ki ma àndal?" Ñu ne ma: "Mu ngi ci suuf." Ma ne: "Wool leen ma ko." Ñu woo kooku bu mu ñëw, ma ne ko: "Yow, ana xale bi nga yore woon?" Mu ne ma: "Xale bi dama ko joxe, waaye dañ maa wax dafa dellu." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Est-ce que loolu leer na?" Mu ne ma: "Ah, ñoom ñoo ma ko wax de." Ma woowaat sage-femme bi mu ñëw. Ma ne ko: "Soxna si." Mu ne ma ne ko: "Man de, li ma lay laaj ba léegi moom laa lay laaj, sama doom laa lay laaj, parce que man sama doom bi may ñëw fii boobu delluwul, boobu moo ngi jooy, moom laa lay laaj." Mu ne ma: "Soxna si, xale yi dañoo dellu, gëmal Yàlla ne xale yi dañoo dellu. Yow, Yàlla bu la soxla woon sax da lay yóbbu. Kon ñii Yàlla moo leen yóbbu, gëmal Yàlla ci loolu."
Bu loolu weesoo, après defoon nga ay jéego wala yokk sa famille pour gisaat seen doom wala?
Non, parce que mënu maa def jéego, parce que dañ maa wax dafa dellu. Xam nga lu dellu moom mënoo ci def yeneen jéego. Noonu la affaire bi demee.
D'accord. Léegi yow, bi nga ñëwee ba gisante sa doom, lan nga yëg, soxna si?
Kontaan rek, kontaan trop, sama xol bi sedd trop, macha Allah, ba mënuma sax wax instant yi, wax dëgg Yàlla.
Léegi mu ngi ci orphelinat bi, jàng na alxuraan, dégg nga ni mu taree alxuraan bi. Tey jii nii, bis bu Yàlla demoon ba def jàmm tey, dañ koy jëlaat yóbbu ko wala lan mooy sa mbëbët après?
Waaw, dama koy bàyyi fii rek mu yeggali njàngam rek. Ñoom luñ ci décidé rek ñu fekk si leen si.
Xoolal.
23 ans après.
Mi ngi noonu. Bala ma lay dégtal xale bi, précision bu jugee ci Nafisatu Ndiaye. Nafisatu Ndiaye mooy suñu ndaw lu nekk ca Louga. Donc moo tax ñu am témoignage yi, mais mi ngi may xamal ne xale bi tuddewuñ ko yaay, mais sage femme bi ko Moom lañ ko tuddee, mais sant papaam lañ ko jox.
Sage femme bi lañ ko tuddee.
Ok.
Voilà, sage femme bi moo ko tuddee Fatimata Bintu Rasoul. Jox ko santu papaam. Moom xale bi. Merci Nafisatu. Xale bi nag
Mais Ndiaye, mais Ndiaye, balaa xale bi di wax.
Waaw, man Acca, vas-y, vas-y.
dafa am, waaw. Non, kay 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 kay.
Dañu dégg nag.
Kay kay.
Mooy xam nga, man d'abord deux questions. Xam nga maa la ko doon wax léegi ci suuf. Histoire bi man jot naa ko dégg démb. Boo waxtaan seeg nit sax. Parce que je me suis posé un certain nombre de questions. Parce que dama jàpp ne hôpital, ku fa ñëw ak koo mënti doon, boo fa ñëwee pour faju, dañu yor registre, dañ ko siy bind. Bind sa tur. Li ma jaaxal mooy 23 ans après ñuy soog retrouver. Pour man diir bi dafa gudd. Parce que je considère que hôpital, ku fa ñëw tamit di fa bindu, dana la laaj sa adresse. Normalement jamono jooju téléphone waroon naa mën a am, yaakaar naa. Même bu amulee ay téléphone portable sax, peut-être que mën nga am téléphone fixe wala fenn fi nga xamante ni en principe nit war na la fay mën a jot. Donc pour man c'est des questions légitimes yi nga xamante ne dama koy poser. Ñaareel bi mooy pourquoi 23 ans après, diir googu nga xamante ne toog nañ ko, gisuñu ay waajuram, xamuñu, ba tey jii mu mujj feeñ. Ñetteel bi mooy affection bi.
Est-ce que dina fa am?
Est-ce que dana fa am, Njaay? Parce que da nga jur sa doom, ñu ni la faatu na. Te même Waaw, ñu jàpp ni faatu na.
Nga jàpp ni faatu.
Te même faatu boobu sax, man pour man y a une erreur. Wala peut-être sàggante bi nga xam te am na ci. Pour la bonne et simple raison que bay dem bay déclarer que nit bakkanam rot na, scientifiquement war nga ko mën a prouver. Booy dem bay tàggi nit nii kii wàcc na liggéey, loolu maanaam da nga koy teg ci ay mbir yu leer nañ scientifiquement pour nga xam ne que kii nekkatu fi, pare na. Pour man foofu sàggante am na fa. Annoncé quelqu'un nga xam ne dee na, te au fond te derrière nga ñëw xam ne deewul. Ensuite, comment les gens ont fait pour toog 23 ans après pour retrouver seeni parents? Et puis je considère que ni si registre bi aussi seen tur ma nga fa woon, seen adresse ma nga fa woon, ak yeneen ak yeneen. Ñetteel bi mooy question de affection bi. Affection bi ndax dana am ci diggante waajuram, maanaam waajuram bu jigéen bi ko jur, ak xale bi, 23 ans après ngay soog a xam ne que yow amoon nga doom te doom bi ba ngay dund.
Très bien. Léegi sama xalaat. Affection bi, wolof nee na faxasal mu root, boo ko déggee rek takku ca woon.
Dëgg la.
Xale bu tëdd ci biiru yaayam pendant 9 at, mu ëmb ko, jël deretam, jël léppam, ba àdduna bi tukki. Affection du dañ, parce que loolu Yàlla moo ko def ci diggante doom ak yaay, doom ak baay. Bu fekkoon dafa réer ay waajuram pendant 40 ans, du tey deretu waajur yi lay yor.
Dëgg la.
Du.
Du tee seen jikko lay yor. Du tee ci ñoom la jóge.
Parce que direct fort.
Donc affection moom munu caa ñàkk. Miineel kay la ñuy wax.
Waaw.
Mais affection moom munu caa ñàkk. Beneen bi ci topp mooy comme ci explication sage-femme bi, dégg nga mu ne dem nañ ba jël affaire bi confier ko ay agent yoo xam ne bu ñu leen mosaan a jox tâche yu mel noonu dañ koy réussir. Fu ne dugg nañ fa. Dem nañ ba ci morgue bi ne leen liir bii fi dee nii, bu ngeen ko jox, bu leen ko joxe, parce que bu ngeen ko jox ay mbokkam ñi koy jël si nañu xam ñooy ñan pour ñu wax leen ne seen beneen doom bi mi ngi fii. Ñoom nag bi loolu amee, xale bi faatu, dañoo dellu dëkk ba. Fa ñu dem nag lañ xamul. Est-ce que comprendre nga? Loolu moo tax te booba 2000 ni wër yombe woon jamono ji Dafa jafe woon.
jafe woon na.
Yaa ngi comprendre? Loolu moo ci nekk.
Jaay man Seeti Tidiane dama ko bëggoon laaj ndax ay doomam dinañ foo ba yéeg ci kawam. Papa dina kii dafa compliqué. Ak kii li fi guddal nii ak lam fi kii leeral nii, non, c'est que man 23 ans après, alors 23 ans après kii de décès, le kii de décès après.
Abba day ruube rek.
Mais dama lay wax benn affaire ci
Man ay bac plus 25 kii bëgguma ne.
Non, dama la wax ci benn affaire Cheikh Tidiane ba la ñu dem allo présidence. Xam nga boo déggee Cheikh Ahmed Tidiane, xam nga tur yi moom Tiwaawoon la ñibbi.
Wallaay ndeysaan.
Te am na doom ju tudd Saliou.
Wallaay.
Ndeysaan.
Allo présidence.
Wallaay.
Allô, président de la République, président du Colonel Colobane, Alexandre président de la République, président de la République, Amadou Mari Sodo, la Capitale, Plateau, Capitale, Sarga, Construit 1902, mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Diouf 89, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam.